Baax, xàmmee ngeen ko. Suñu nee bii game, ki ko moom mooy Ngaaka Blindé. Mi ngi noonu di waxtaan ak manager am Lamine. Lamine, manager Ngaaka du bëgg wax quoi, mais Blindé baa ngi noonu. Ngaaka Blindé mi ngi nii, damay taxaw fii nii. Sunu papa wax ko, moom mooy papa Sidi Diop, di papa Ngaaka.
Teggin, gëm boppam nag, di doomu Sénégal, rawatina banlieue bi, surtout Géejawaay gi nga xam moom lañ ne mu ciy liggéey liggéey bu am solo. Kon Yàlla la Yàlla jàppale, bul tiit dara, bul ragal dara.
Papay Sidi Diop, papay Ngaaka Blindé, papay Balla Gaye, jur waa Géejawaay yëpp. Tey sa doom ñëw, nga dagg sa yitte ne maa koy jël si. Ngaaka Blindé jóge Paris ne bis bi daf maa ñor lool, parce que démb dafa def snap, adduna bi yëpp reprendre ko, ne waa Sénégal xaar leen ma, maa ngi ñëw ci diggante Siteu Papa Sow. Namoon ngeen ma, tax na ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw nga jël si ko. Relation bi lan la?
Xam nga lu tax loolu? Dafay doomu banlieue, di doomi nit ku baax, di doomi gor, gëm boppam, xam li mu doon. Moo waral tey bi mu defee snap bi, mu wax ko réew mi, adduna bi xam ni Ngaaka Blindé ngi ñëw. Xawma ci moom wax lu dul dëgg, ndax du ragal, gëm na boppam. Yaayam liggéeyal na ko, liggéeyal na waa Géejawaay, waaye banlieue bi bëgg na ko. Kon tey bu banlieue bi aayee, lépp lu Ngaaka jàppoon da koy bàyyi, ñëw bégal réew mi, bégal Sénégal. Te bu duggee fii, ñu xam ni doomi Père Mbow ñëw na.
Non, xoolal Père Mbow, bu mu ko waxee démb, gars yi dañoo ne non, Ngaaka mi ngi bësé de, am na lu muy waajati, du ñëw. Mais démb dañoo dem aéroport, xaar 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 ba 22 heures, ne non, nañ ñibbi quoi, Ngaaka def ñuy nax.
Li ma mën a waat ci
Mais daf ñu woo guddi nañu ñëw naa ma ñu ne ko noonu
li ma mën a waat ci yonent bi mooy kii du wax lu dul dëgg. Xamu ko, du wax lu mu narul, xamu ko, parce que du ragal. Kon lii mu la wax nii tey, mu confirmer ko, Père Mbow jóge ci biir stade bi, ñëw jël si doomam muy Ngaaka Blindé, ànd ak doomu ndeyam. Tey nga gis loo musul gis tey Ngaaka.
Blindé yo, Blindé yo.
Kontaan naa ci.
Namoon naa la. Ñu interview boo la passé, gars yi nee nañ Blindé yo, Blindé yo, gars yi namoon naa la bi. Loolu moom moo jaaxal ñëpp. Mais woga wët bi nga def tey jii nii, dugg si war ko dugg see si biir stade bi, lii lan la? Balaa tey jii ñuy dugg ci biir, comme Mata di wax na ci léegi léegi.
Waaw, Wagawar suñu, xam nga, suñu marque la, suñu soma, suñu design la, voilà. Et puis tey, comme on dit, ah, musique hip hop peut-être am na ay frontières, am na ay ouverture yu bëri, perspective yoo xamante ne mun nga ko exploiter. Donc du coup, en fait, voilà, bi ñu defee, comme ni ñu koy waxee tout le temps, suñu comeback, def suñu 2020, am lu ñu planifié ci 2020 bi, mooy double album bi nga xam ne maa ngi ci nekk di liggéey. Ñu ne balaa double album bi di génn aussi, dinañ liggéey ci marque bi, lancé Wagawar ba mu tasaaroo. Te gis nañu, voilà, liggéey bi rafet na, nit ñi ñu ngi koy apprécier. Lem aussi li mu ci war a def ci côté communication bi ak côté liggéey bi, mi ngi ko ciy def ba foo dem. Man bi ma nekkee Paris, nit ñi dañ doon def commande yi, di laaj, di laaj, di laaj design bi, di laaj t-shirt yi, di laaj pull yi, ce qui veut dire que genre liñ ci doon xaar mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Bëgg nañ nag mu gën a tasaaroo, ni Uncut mel ci àdduna bi, wala ni Jordan mel ci àdduna bi, wala ci yeneen marque mel ci àdduna bi. Bëgg nañ Wagawar aussi egg foofu ci àdduna bi.
Dina ko mel, ndaxte Grand Théâtre point TV moo si njëkk a wax. Waaye Ngaaka, bala ñoo wax ci loolu, Ngaaka jékki-jékki na gaañi ci kanam tuuti, maa ngi dem Paris. Dem Paris, séjour am jeexagul sax, Siteu Papa Sow, gars yi soxla ko, Ngaaka bàyyi lépp ñëw Sénégal pour ñëw, xam nga, jàpp, xam nga, jàpp ci mbir mi, naay sol ko ba mu naay war a tey jii nekkaat ci projet yi. Ngaaka, loolu lan la?
Waaw, loolu en fait, loolu fierté la, loolu fierté la, parce que tey làmb affaire jeune la, affaire ndaw la, te ñun aussi ñoo mën a mayalante, ni ñu koy waxee, doole. Tu vois, suñu culture la en plus. Ba pare mu nekkoon lu Sénégalais yi namoon quoi. Tey Papa Sow am lu mu marqué si suñu enfance, am lu ñu marqué si suñu jeunesse. Siteu aussi, si temps bi mu apparaître ci làmb bi, li mu def tamit ñëpp gis nañ ko. Mu nekk ay ñaari mbër yoo xamante ni buñ la woowee ci seen bis, da ngay sawar bokk, parce que ay nitu bis lañ. Et puis genre, xam nga, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci organisation bi, particulièrement Boubacar Diallo, woo ma depuis France, ne ma damay def signature bi te bëgg naa wax dëgg Yàlla nga assister. Ma ne ko loolu c'est avec plaisir, lu ma jàpp dinaa ko bàyyi, ñëw incha Allah gunge la ci bis bi. Après su ma paree waat, delluwaat nekkaat ci sama ruq, continuer waat sama liggéey.
Mais Boubacar Diallo, est-ce que nekkul fa waajooju jaaroon la jaaraat? Blindé yo, Blindé yo, namm naa la.
Waaw, naa ma maale yoo, maale yoo, yoo ma.
Mais est-ce que nekkul Boubacar Diallo foofu la jaar pour ñëwaat?
En fait, dafa nekk nit boo xamante ni depuis, parce que Guédiawaye la dëkk, ah, depuis bi ñuy nekk booy, dafa nekk nit ku bëgg banlieue, et puis nit ku bëgg nit ku gëm boppam. Et banlieue bi aussi yombul, c'est pas vrai, c'est pas très évident nga gis benn nit ci domaine bu mu mënti nekk, ci mbër meeg, ci mbalax beeg, ci hip hop bi, ci yeneen domaine yëpp, yombul pour nit.
Nekk ci benn domaine, xeex ci ba am fu mu ci egg ci benn niveau bu ku mënti doon tey, que ça soit Balla Gaye bi nekk ci lamb bi, Sidi Diop bu nekk ci mbalax bi, Ngaaka Blindé bi nekk ci rap bi ak yeneen yu nga xamante ni mënu ma ko lim. Koo ci gis rek mu dem ba egg fenn, am na xeex bu métti boo xamante ni xeex na ko ba am lu muy représenté, parce que banlieue moo nekk secteur boo xam ne ñëpp ay bañkat lañ. Donc yow boo ci génnee rek mooy xeex nga xeex boo xamante ni yow kese yaa ko xam ba egg fi nga egg. Que Boubacar Diallo aussi ci domaine bu mu nekk, non seulement daf koy def tey mu nekk fierté Sénégal yëpp, mais à chaque fois da ngay gis ni dafay bëgg doomu banlieue, daf leen di yéene, daf leen di bëgg. Man si lépp lu ma koy woo daf ciy nekk, du ma ci laaj dara, du ci xaar dara. Donc c'est normal man aussi su ma woowee ma wan ko ni am naa benn aspect de reconnaissance. Boo nekkee ci dara tamit ma fekk ci la ci.
Defoon nga ko ci spécial fin d'année bu mu doon def fële ca Radisson. Nga fekk ko fa, fekk nga jóge sa Grand Théâtre. Tey defaat nga ko, yaa ngi wane tey jii nii banlieusard bi nga xam ne ni doon nga ko et fierté. Mais dañuy ñëwaat tuuti, Ngaaka, ci diversité de musique bu Ngaaka Blindé bëgg indi. Double album bi, lan lañ mën a xaar ci Ngaaka? Parce que gis nañ Ngaaka nekk ak ay ndaanaan tey jii ñu teg xam nga yeneen xeetu style de musique yoo xam ne ni bokkul yeneen, xam nga, yeneen xeetu bagage yoo xam ne ni bokkul ak yu ñu yàgg dégg, yeneen sonorité de musique. Ngaaka Blindé di si doxal, di ci xam nga di ci rap, parce que dañ lay topp à travers réseaux sociaux yi, di la bàyyi xel bu baax a baax. Te lan la gars yi mën a xaar si double album bi? Parce que génnee nga loo xam ne nii macha Allah ñëpp bëggee nañ ko.
Waaw, gën a liggéey rek, ah, gën a liggéey. Et puis xam nga am yaakaar ni tamit dinañ def lépp lu ci war ba bu génnee am fu mu yóbbu musique sénégalaise. Damay wax ni nekkatul hip hop, nekkatul sama xeex, nekkatul hip hop, mais tey damay xeex pour musique gu Sénégal am fu mu egg ci àdduna bi. Et puis tey boo demee ba Yàlla ubbil la ay buntu, ubbil la ay opportunité, ngay liggéey ku mel ni ay éléments Section d'Assaut. Section d'Assaut, ku ko xam tey munoo wax rap musique internationale te doo leen tudd.
Parce que bi nga da nga dem Paris, gars yëpp accueillir la, kàngam yu gars yi yàgg dégg tey ji si milieu hip hop, milieu arène bi, ñëpp tàllal la loxo. Au lieu yow ngay dem vers ñoom, ñoom ñoo ñëw fekk la fi nga nekk, ñëw fekk la ba fi nga logé, di waxtaan ak yow, bëgg am ak yow ay relation. Loolu lan la? Parce que mel na ne tey jii nii kii li kii sa relation extérieure, macha Allah, mi ngi job.
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñoom dañ koy wax quoi, c'est-à-dire li indi relation mooy ñoom ñëw nañ, yenn éléments yi ñëw nañ Dakar, am sens fekke sama quelques prestations. Bi ñu gisee sama prestation, am lu leen impressionné ci sama liggéey, loo xamante ni du ma ne man kese maa koy def, mais rare na ci nit ñu ko gis quoi. Ñu gis ni am na benn identité boo xamante ni maa ngi koy dégager, et loolu buñ ci liggéeyee liggéey bu ci war, mun na egg fu sori ci àdduna bi quoi. Après Barack Adama bi nga xam ne tey mooy produire Tayc bu yor H24, moom aussi ak labelam, ñu woo ñu, ñu ñëw fii par le biais de Tafa bu Sénar Vision, ñu toog Radisson, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ñoom ñu ne bëgg nañ liggéey ak man. Biñ ne bëgg nañ liggéey ak man, ñu waxtaan ba pare. Sama date yi ma doon def ci décembre bi, dem Paris. Bi ma demee fekk ñoom ñëpp pare, ay ku mel ni Zai Zai bi nga xamante ni mooy def albumu Dadju. Waaw, xam nga bu Dadju di ko di wax Zai Zai si son am def albumu Dadju bi, ñoom ñëpp fekk leen ñu pare. Ay ku mel ni John Cop bi nga xam ne mooy liggéey ak NASA, ma fekk leen ñu pare, ak ponkal yi nga xamante ni artiste français yëpp dañuy liggéey ak ñoom, ñu ñëw taxaw tëj ma ci néeg, am lu bëri loo xam ne tàggat nañ ko ci man, loo xamante ni man pour man ay gannaaw fekk tàmbaleegu ma sax quoi. Donc liggéey boobu nga xamante ni ñoom def nañ ko ci man, am nañ yaakaar ni bu demee ba sotti wala bu demee ba génne, dina am beneen niveau boo xamante ni am nañ yaakaar mu yóbbu fa hip hop sénégalais quoi. Voilà, c'est ça.
Kon waxoon nga ko, damay jël yoonu AIDB. Mais Ngaaka, lan moo tax Ngaaka saa yu waree génn benn affaire rek, tey da siy def benn code boo xam ne ni après dafay nekk polémique, nekk coow? Gars yi nee nañ Ngaaka moo gën a xam AIBD la ñu wax, mais Ngaaka ne AIDB, loolu nekk coow lu bari loo xam ne nii kenn attanu ko. Mais Ngaaka, loolu lan la?
Xam nga Yàlla.
Punchline la wala nga waxaat ko? Parce que yow léegi la waxatoo sax AIBD te yàq nga xale yi. Xale yi kenn waxatul AIBD, AIDB rek la ñuy wax ndax Ngaaka.
Da ngay gis nit ñi dañuy dem ba aéroport snap naan ba ma gëj a gis rek maa ngi yoonu AIDB. Après bon, c'est-à-dire Yàlla mooy def loolu ci ay nit, c'est-à-dire day am nit ñoo xamante ni lu ñu duggul mu am coow, wala lu ñu def mu bëri coow. Man peut-être Yàlla moo ma bindee noonu, damay def ay affaires yoo xamante ni peut-être am na artistes yu def yu gën a ngand yooyu, waaw, te du am ampleur wala du am coow. Mais Ngaaka, il suffit mu def benn affaire, lu mu mën di def rek, xaaral soo moytuwul sax su ma duggee ci signature contrat.
Te Ngaaka Blindé si kaw scène rek, su waxul sax day ñëw tey micro bi dox tuuti rek, ful bi yëpp jóg. Loolu lan la, Ngaaka?
Waaw, loolu mooy li wax, lu Yàlla di def la débat ci ay nit quoi. Yàlla day am nit ñoo xam ne da leen def ay nitu coow, tu vois, ci lépp lu ñu dugg weex dunk, comme on dit. Waaw, yow boo bu benn coow amee, même mun nga ci bañ a bokk sax, mais yow lañ ciy sepp, jël coow li yëpp jox la ko, tu vois. Parce que même ci histoire musique ak hip hop, même ku ñuy wax genre ci thème, ci ego trip, ci clash, lépp laay def. Mais tu vois, bu benn marché, bu benn mouvance jekk saay am rek, ñëpp di ci nekk, Ngaaka Blindé neutre, coow li du bëri de. Mais il suffit mo Ma dugg ci rek.
Dugg si rek. Léegi Mais kon léegi clash bi, léegi Ngaaka bàyyi na comme dem na voyage, xam nga, demaat na voyage, gën na am expérience.
gars yi jël affaire yi.
Kon léegi gars yi daal, kon gars yi ah.
Kenn ko bàyyi si rap la bokk. Waaw, dañuy bañ a dañuy mayante ni battement, xam nga, ñi war a dugg studio dugg studio, ñi war a def seen ay business.
Kon Ngaaka daal ba léegi day ñaf lu gars yi di wax ñaf ba léegi day def ay punchline dóor la te loxoom dara.
Naa la woy, xam nga, genre, xam nga, waaw, rap leen, def leen lii, bàyyi clash. Ñi ngi def li ñu war a def, mais heure bu clash jotee, dañ koy def comme ni mu waree, dañ koy def comme waaw ba mu saf, comme on dit, dañ koy def ba mu saf quoi. Xam nga, après bu ñu paree nag, demaat nekkaat si suñu ruq, continuer waat suñu liggéey.
Léegi gars yi nee nañ ndelu abaay bàyyi nañ ko, commencé naa sax karaw quoi. Léegi far ngeen di ñëw, mbaa doo leen ñëw ci man mii découverte, mbaa doo leen ñëw ci man?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga, coow li Aba moo ci dugal boppam. Waaw, moom moo dugg ci rap bi, rappeurs yi tamit accueillir ko. Xam nga, voilà. Et puis moom aussi genre mu nekk nit koo xamante ni dafa humble et puis dafa yàgg bëgg musique rap. Man boog xam naa ci dara, man personnellement. Bi muy support, bi may njëkk a woo di ma message, di ma wax ni dafa doon apprécier sama musique jooyu xol, je pense que c'était ay 2000 2015 wala 2016. Après da nga koy gis day suivre. Man su ma koy, comme ni ma wax, buy nan lañ koy waxee ci làmb, buy def lii, xam nga, jag, non, pas chroniqueur, je dirais pronostic, disons. Waaw, dama koy déglu, daf may impressionné, di waaw, xoolal, déggal artiste bi wax ne lii, bi mu waxee lii, après kii def na lee, def na lee, après waaw, day may, waaw, day jàngat, waaw, day may nit ñi gën a comprendre carrément lan mooy hip hop, lan mooy rap, voilà. Et puis xam nga, génération bi tamit ñi ngi def li ñu war a def, que clash la, ku nekk na wane ni yaa mën, ku nekk na wane ni yaa fi nekk. Après liy ñaaw wala liy gën a graaw mooy peut-être mu exagéré ba dugg ci famille wala ba dugg ci saagante. Peut-être loolu mun nañ ko wàññi, di waxuma mun na dañ, mun nañ ko wàññi, mais toujours nañu garder genre casquette hip hop la, clash ci la bokk, leneen ak leneen ci la bokk, et puis nañ ko def.
Ngaaka Blindé, gars yi namoon nañ la. Internet Grand Théâtre point TV bëgg loo leen di wax ñu tàggoo.
Waaw, li ma leen wax mooy bon, ñëw naa pour juste quelque temps pour finaliser ay samay contrat, delluwaat finaliser projet bi. Tey maa ngi nii ci signature contrat Papa Sow Siteu, incha Allah rabbi, le samedi bi stop, le 29 maa ngi Thiès. Bu ma jógee Thiès le 29, le 4 avril maa ngi Malika ak Imaamu Production. Après su ma paree date yooyu noonu, waaw, dama.
Kon yaa ngi fi ay 2 mois dellu.
Non, pas du mat 2 mois, xam naa maa ngi fi juste 3 semaines wala un mois pour delluwaat continuer liggéey bi.
Parce que le avril war nga jouer.
Waaw, avril aussi maa ngi fi, le 11 avril, le 11 avril, waaw, le 11 avril aussi foog ma def ko ba pare soog a dem.
Mais kañ lay ñëwaat kër ga toog waxtaan si date yi ak ah.
Day am parce que man dama leen di namm.
Parce que ñu ne yow yaa ma gën a xam. Nga woon.
Dama leen di namm, dama leen di namm, dama leen di namm.
Yeah. Mayel Grand Théâtre TV lu ndaw rek.
Waaw, boo ma gëjee dégg, dama jël yoonu AIBD, toppandoo ci rap, ci musique, sa xel bu AIBD. King Baba Ndiaye ngaa ko toftal ci BLND, sa rappeur dama ne à la tama naan B la D. Soo ma ba may tëkkaleeg bi MC da nga gumba gisoo, ndax ndalu abaa ku mu marqué rek yaa ngi comedy show. Da ngay saaga, man damay fo rek. Blindé yee ko namoon.
Blindé yee ko namoon, loolu mooy Ngaaka Blindé li nga xam ne nii wax na ko. Ànd ak Matadi, ça c'est mon frère. Mais Mat, namu naa la gars.
Waaw, maa ngi cool, maa ngi sant.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Mais Blindé bi mel na lu démb la ñëw de.
Waaw, démb la ñu egg si, incha démb lañ ma ñëw, incha.
Blindé fa fonk na bis bi de. Papa Sow Siteu bi nii mu tax mu jógee Paris, xam nga, dagg activité yëpp ñëw.
Waaw, bien sûr, parce que bis la boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar. Donc ku nekk xam na ni Papa Sow ak Siteu moom combat bu am doole la. Donc que le meilleur gagne. Ñu waajal nag ñëw jouer léegi léegi, tasaare fi ak bii game ak tàccu ma.
Te tasaare ko ak bii game ak tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko. Mais Matadi, gis nañ Matadi temps yi si ay bagages yu bees si 2020 bi. Matadi lan lay waaj? Gis nañ nga lancé fan yii si ay projet si réseaux sociaux, xam nga ñun dañ lay topp.
Waaw, ñu ngi waajal, ah, ñu ngi waajal 2020 bi. Je peux même dire que ni 2020 bi moom Matadi moo ko moom, parce que ñu ngi waajal bu baax. Déjà def nañ ay quelques affaires yoo xamante ni sax d'ailleurs yàgg na. Donc am na yeneen yuy ñëw yoo xamante ni bis bu ñëwee yéen ñëpp di ngeen kontaan. Ñu ngi waajal ay projet boo xamante ni mixtape lay doon, sept titres, et en même temps ñu ngi waajal ay vidéo yoo xamante ni bientôt mi ngi.
Te man li jaaxal gars yi, olof dafay wax ñaari kuy duñu bokk mbalka, mais dañoo gis ñaari kuy yi tey bokk mbalka bi te coow li jógul, coow li bariwul, muy Matadi, muy Ngaaka Blindé. Wax ñu tuuti yéen ñaar seen diggante.
Waaw, suñu diggante lu yàgg la. Donc depuis bas âge ku nekk xam na ni Matadi ak Ngaaka moom c'est inséparable. Donc kuy ànd ak nit depuis 15 at, yaakaar naa ni ay détails mënu leen boole quoi, tu vois. Donc ñaari kuy la yu bokk mbalka et lu mën nekk la, ku nekk ngi def li nga xamante ni moom nga war a def et ça va, voilà.
Ça va, voilà, macha Allah. Loolu nga xam ni loolu la Matadi wax. Mais temps yi coow li bari na. Li tax coow li bari moom mooy Bouba Waga Wool dafa ñëw Ngaaka Blindé def ko, Lamine di ko def, Matadi di ko def, di ko def. Matadi génnal tuuti, gars yi gis waga bi quoi, parce que marque la boo xam ne ni c'est une première au Sénégal. Xam nga gars yi di ko def, mais waga bi lan la, Waga World bi?
Waaw, Waga World benn marque la boo xamante ni Lemzayen moo ko moom. Donc Lemzayen nekk suñu manager. Job ci bu baax nag ak ay nit yoo xamante ni ñu ngi à l'extérieur. Donc ku nekk xam na ni Waga World moom affaire Lemzayen la. Donc voilà, ñu ngi koy tasaare et puis mi ngi gën a jël forme. Donc def nañ ay shooting, def nañ ay affaire. Donc bientôt xam naa ni 2020 bi moom Matadi ak Waga World lay ànd.
Mais est-ce que Waga World bi ak Matadi pare nañ pour ànd ak Grand Théâtre point TV? Parce que xamee ngeen ñu fu la foo leen dem ñoo ngi fa.
Waaw, non, bien sûr, parce que Grand Théâtre TV moom sunu ay gaayen lañ. Donc fu ñu dem ñun ak ñoom ñooy ànd. Et puis voilà, donc et puis ay nit ñu baax neen ñoo xamante ni yéen a ngi def nag liggéey bu doy waar par rapport ak loolu. Donc ñu ngi la ciy sant aussi, di la sant waa Grand Théâtre TV yëpp. Donc voilà, staff bi yëpp, caméraman bi, voilà, yaa ma gën a xam. Donc ñu ngi rafetlu daal, macha Allah.
Matadi, mayel tuuti lu ndaw rek internet Grand Théâtre point TV, parce que gars dañuy gis Matadi su Ngaaka di doxal mu doxal tuuti rek, mais may ñu lu ndaw rek.
Ok, lu ñëpp am buñ ma ko naree jox ma bañ. Da nga rap pour teewal, man maa ngi rap pour kaañ. Pourtant ñi ngay gën a teewal, man lañ gën a teewal. Je vise loin, it bi du fino feneen lay gis.